Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ, ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada seydina Muhammad wal ali wa sahbihi zawina wali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki julli yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di nuyuwaat gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaare, tey jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàgg ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naa li nga xamal yi nga xamante ni naan na ko yéene ko liggéeyal maam ju tedd ji Sëñ Bamba, saa borom dolli ko kàttan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawfeex ba nu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Mbenda, saa borom gën ko fa yàggal te wéral ko ba mbooleem ndigali jóge ko Sëñ Bamba yëpp mu mën koo jëfe ni ñu ko bëggee, duñ ko digg ñu ko jëfe ni ñu ko bëggee. Waaye ñaana ko it suñu yaakaar ji teg ëllëg Cheikh Fall Modou Aminata Maam Modou Moussa Fall ak jëwriñam ja Cheikh Moustapha ak njaboot Sëñ Modou Aminata gi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal mboolem murid yi ak mboolem jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Ñu ngi leen di dalalaat bu baax ci seen jotaay bi nga xamante ni moo di pas-pas, ngeen xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg, te lépp nag doon Cheikh Ibrahima Fall, yëngu geeg dal gi yëpp. Tey nag ñu nekk fii nga xamante ni mooy Touba, fii di Daaru Minan, nekk barab boo xamante ni bu tedd la fii ci Touba, waaye nekk kër ki nga xamante ni tey jii moo fi Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di kër ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Mbacké. Ñu toogal nag koo xamante ni jëwriñ la, nekkatul koo xamante ni dañ leen koy présenté fii ci Jazboul Mouride TV, muy koo xamante ni ci liggéey bi la bokk, waaye doon koo xamante ni ku jàmbaar la, doon koo xamante ni liggéeyam ñëpp gis nañ ko ak taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci kër ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo, bu ko defee ñu wax leen tey luñ bëgg a waxtaane. Seydina Omar Seck général, ñu ngi nuyoo bu baax tey siyaar.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yal na Yàlla doole leeram barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, Yàlla yàgg fi loolu te wér, ba leen bëgg a liggéeyal maam ju baax ja mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Noonu lañ koy ñaanale jëwriñam ja sangam ba Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal maam ja mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko murid yëpp, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare bu baax waa Jazboul Mouride gépp, di siyaare Serigne Bayloo, maa ngi lay siyaare di la jaajëfal te di la ñaanal tawfiix ak jàmm saam Cheikh. Noonu lañ koy siyaare Serigne Ndongo Fall, di ko ñaanal moom tawfiix ak jàmm saam Cheikh. Bismillah, Serigne Bay ak sa.
Jërëjëf Seydina Omar ci nuyoo bu am solo boobu, ñu ngi lay fay bu baax te di rafetlu jotaay bi ak dimbali gi nga xamante ni dimbali nga ñu ko ak njàppandal gi ñu defar ngir ñu mën a jotaay ak yow. Ndax tey dañoo bëgg boole ñaari mbir te muy benn, muy ak cant doon lu rëy di jaamu Yàlla bu mag, waaye di ko sant tamit ku rëy koo xamante ni liggéeyal na Yàlla liggéey bu rëy, muy maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm. Moom lañ bëgg tey waxtaane, toog ak ki nga xamante ni mooy Seydina Omar Seck ngir bis bi nga xamante ni mi ngi koy waajal. Lan moo tax mu di ko waajal, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm, ndax daa nekk diggante boo xamante ni diggante taalibe la ak sëriñ, diggante jaam ak boromam, diggante kuy wut ak ku am. Te yooyu yëpp buñ ko boolee ñun ñii ñëpp mën nañ see gis suñu bopp. Kon ndax ñun ku si nekk soit am nga ku la moom, wala nga am koo xam sa sëriñ la, wala nga am koo xamante ni dafa am dara nga bëgg ci moom dara. Moo tax ñu bëgg a waxtaan ak moom, ndax dama ko wax barki Demba Ndiaye na ko lim la defal jombe na, mooy kon lam doon wut ci moom mën nañoo wax ni bu ko joxul lépp tamit tàmbali na di ko jox. Te loolu nag lañ bëgg a waxtaane ngir ñun ñëpp nag mu dimbali ñu, ndax Cheikh Fall sëñ Daam Abdourahmane Lo dafa waxoon mook Serigne Touba lu nu jëf ngir jàngal nit ñi kese la, waaye seen lépp noppi na. Kon moom it bu ñu waxtaanee ak moom digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm mi tax mu koy sant, dinañ si mën a jànge tamit gën a xam sunu diggante ak sunu sëriñ naka la ñuy doxalee ak moom, sunu diggante ak sunuy kilifa naka la ñuy doxalee ak moom. Seydina Omar, bëgg nañ ci tënk ñu xam lan moo la booleeg maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm.
Ak kay sëñ Baye, maa ngi santaat Cheikh Fall bu wér ci tawfeex ji ñu defal ba ñu mën a am jotaay bi ci jëmm jooju nga tudd di sëñ Cheikh Fall jëmb. Li ñu xamale kooku góor la goo xam ne su ma nee góor nag nekkul góor yi ñoo ko ñii yii ñoo kii góor la kii jigéen la, su ma nee góor la góor ñi ci biir góor ñi. Mooy foo góor ñee dajee, boo fa fekkee sëñ Cheikh Jëmb xam ne foofu góor la. Mooy koo xam ne fu àllam nekk xalaa kulli xaal dina la jëli, ku mu bëgg a def ci yow daraat xool la xeef moo gën a jafe ci moom def nit li mu ko bëgg a def. Ba tax na su ma waxee sax nga xamante ni loo am mbiru baatin la, duma ko bëgg di wax. Ci li ñuy suñu borom boole ci gént ma ak moom. Kurus gu ma yoroon jox ko, am na ko ci wax mu am lu ma ca tontu. Ba Yàlla dogaloon bis ñu siyaare ji ko, ñu àndoon ak ñenn ci murid yi dem siyaare ji ko, fekk ko ci néegam boobu yàgg na. Li may wax suñu magee ñang mi ngi may dégg te xam ne li may wax. Boobu néeg ña néeg am na leen néegam bu ne woon foofu mbaar mi ne. Kon ba ma dugg see daf may xool di ma xool ba ma toog. May xoolaat di ma xool ba ma jóg. Kon bi mu tàllee suñuy loxo di ko ñaanloo, bi mu ñaanlee bi mu ne tëf lori suñ kaw la dal. Ñu jógee foofa tegaat naa ay at gisatuma ko. Ba bis nag ñu ñëw fa ne ko dañoo bëgg a liggéeyal Cheikh Fall te jaare ko ci sa jëmm ji. Mu fa dem ànd nañoo ay murit. Boobu ba léegi nag lu ñu am ci yoon bi baa ñu mel ko ci moom la bàyyi ko ak sa.
Jërëjëf Seydina Omar, waaye bëgg nañ nga ñëw fàttalikul ñu bis boo xamante ni ci la la njëkk a jox ndigal moom maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm.
Waaw, sëñ Cheikh Jëmb Fall bis bi ma li may wax nii sëñ Magee dana ci ma seede. Ñu ngi déggante tey rek ci ñaanu sëñ Cheikh Jëmb gi, maa ngi ko ñaan Yàlla yàggal ko fi, jàmbaar la. Amul bis bu ma toogee ci kanamu sëñ Cheikh Jëmb bu mu wute. Amul bis bu sëñ Cheikh Jëmb ma sa wax ak man ci làmmiñam sëñ Magee wute ko. Ci biti ak ci biir néeg bi. Kon mën na ci seede. Kooka nag Magee sëñ Magee moom sama jëmm ji laa ko nangule ci sëñ Cheikh Jëmb. Ndax man at yu néew laa def ak sëñ Cheikh Jëmb te ay at la def ak sëñ Cheikh Jëmb, maa ngi ko ñaanal. Bis dafa am bis bu njëkkee ñëw ànd ak moom ne ko dañoo fas ànd ak yow liggéeyu Cheikh Fall bi. Bëgg naa li bëgg liggéey Cheikh Fall. Ma dem ba ak koor di jub si. Nag bi ñu ko njëkk a yóbbul, ñu ngi wute kër Ajuma Jóob, dañ ko leboon. Dajale laaj ba am 20 000 jox ko. Booba ñu ànd ko ak alali Cheikh Fall. Ba fa jógee ca kumte googa, kumte ga ca topp ñu wut 10 000 jox kumte ñetteel ba jébbale wuñ dara ndax boobu demewul nii. Ba koor ga ba ca kori ga nag añu kori bu am na suukar su bari su ko sëñ Munta sëñ Sidi Muxtaar joxoon ak tàndarma. Si suukar sose sëñ bi dañ cee jox. Jox ko Soxna Mbaye Sylla, Soxna Mbaye Sylla jox ko sëñ Moustapha Cissé, Moustapha Cissé moo ñu ko indil. Loolu nag ci lañ nekk ba Tabaski ñëw, ñu dajale juróom benn xar yóbbul ko. Waaye ndigal li nga xam ni moom la ñuy njëkk a jox ci làmmiñam ne nañ ko defal. Am na ay tool yoo xam ni ngaabu daana am. Maa ngi fàttaliku bis tool yi ñu war koo góob. Suñ magay wooma digal ñu ñu togg fa ay ñam. Loolu la fàttaliku ci ndigal loo xam ne jógee ci làmmiñam ñëw ci ñun ak saa.
Kon ndigal lim la njëkk a jox mën nañoo wax ni toggi ndab la joxe, te Cheikh Ibra Fall wax na ni yoon la bu gaaw loolu ci dab góor ña, ci may li nga xamante ni mooy ngërëmal Yàlla. Seydina Omar, buñ déggee ni nga waxee, ni nga tàmbaleeg léegi, day mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm daj dëpp la, maanaam koo xamante ni da ngaa wër jaar si gaa yi, jaar si gaa yi Ba ñëw daj ci moom, maanaam liñ naan impasse, nga xamante ni boo ñëwee ba ci moom amoo feneen foo mën a jaar. Day mel ne la daloon Cheikh Ibra Fall ba muy wër Sëñ Tuubaa dal na la sa diggante ak maam Cheikh Ibra Fall jëmm.
Waaw kay Sëñ Mbay, loolu moom lu wér la. Ndax laata may xam Sëñ Cheikh Jëmb, bi ma takkee sama laxasaay soobu ci yoon wi, bari na mag ñoo xam ne topp naa leen laxasaayu leen ba dégg seeni jërëjëf. Bari na kilifa yu sant Mbàkke topp naa leen laxasaayu leen ba dégg seeni jërëjëf. Waaye kon nag ba may tañax tañax ba mbëkk Sëñ Cheikh Jëmb Fall, mu ne ma nii boobaak léegi génn ma Sëñ Cheikh Jëmb. Waaw, am na bis sax may ma tëdd ba ci yàgg may xalam jëmmam ji, ba naan ko jëmm la joo xam ni boo xasee toog ci kanamam ba ne ko jàkk ba mu xool la nga xool ko, keneen koo toog ci kanamam day tuuti. Waaw, moom daal ba may ko mbëkkee daal laa xam ne mbëkk naa nag ma ta mbëkk. Moom it mu mel ne dafa am loo xam ne dafa ma ko amoon leen amee loon rek war ma koo jox. Moo tax bañ agsee may ñu benn yoon fu ñu nooyee. Te damay wax ne rek ba mu ñuy tàggat di ñu liggéeyloo, di ñu tarbiya ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Xam ne daaw ñu may ñu noppalu. Xamoon naa li tax man. Damaa wax ne Sëñ Amdi Fall rek a taxoon. Ndax ak saa.
Mooy seede bi moom sëñ Amdi, ndax la fi maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm bàyyi woon bi mu ñëwee da ko wëyale ci sa jëmm ji. Waaye bëgg nañ ba tey nga ñëw, ndax balaa ñoo ñëw si li tax nga koy sant, bëgg nañ ñëw maanaam xam li ko waral, ndax am na jaarwaay boo xamante ni jaar nga fa, am na foo xamante ni newoon nga fa, fa nga jógee tax nga xam tey fi nga nekk tey.
Waaw, xam nga ma sama toog ci kanamam ne ko boo sonn ci sa may yi duñ sonn ci jëf yi. Li may wax vidéo yaa ngi fi. Ko tàppale da nga gis. Mu ne ko boo sonn ci sa may yi duñ sonn ci sa di la jëfal. Benn bi si toog naa ci kanamam ànd ko àll ci Fall gépp nag. Omar Doumbouya daal ne Omar, mu ne ko Fall, mu ne damaa wax magay ne ko ñii ñeme nañ sëñ bi lool, xamul lu tax nag. Xaw ma dañoo wax nit ki nag dana ñeme lu mu xam ba lu mu xamul. Ma ne ko nag moom mii de ñemewuñ ko dara lu dul may yim ñu xëpp. Te mel na taw ci ñun ba ñu xam ko ñun te yëg ko. Waaye bu sonn ci mayam yi duñ sonn ci jëf ji. Ci la Omar ne kon doon ci sonn ndax du sonn ci may yi. May yi nag weesuwul. Koo xam ne kenn xamu ko woon. Adduna gépp xamoon, kenn xamu ci woon kuy Omar Seck sax lu dul askan wi ma bokk te ñun néew lañ. Ma am ñoo xam ak ñoom a juddandoo jenn at, juddandoo ci weer, ñii ma bokk ak ñoom fu ñu jàngee, ñii ñu bokk fu ñu jàngee métier, ñii bokk askan. Sëñ Cheikh Jëmb ak ñi maaseel ñëpp jamono. Ñi maaseel jamono su ma ko waxee mooy ñi liggéeyam bi ba mu nekkee Cheikh Fall ak ba mu nekkul Cheikh Fall, ñi fi nekk ñëpp. Ci at yu néew mu seppi ñu ci. Def ñu turu, def ñu ñi ñu def ba foo nee général xel yëpp dem ci kenn ci Baye Fall gépp ak niñ toll. Te boo nee général xel yëpp ne Omar Seck. Loolu rek doy na sant. Loolu doy na sant doyatul. Mu fexe ba mu defal ñu tawféex joo xam ne daana wax nangam defal leen ma ko, ñu def ko, mu ne jërëjëf. Loolu rek doy na sant. Sant gi doy na ndigal lim ñu jaaree. Sant gi dama koy sant rek. Gën cee fees waaye maag Aliou Cheikh Fall gépp ko bokk ndax lu ma mel rek ñooma. Ndigal lu ma Serigne Cheikh jëm ma sa jox maag ñoom ko ànd bam jeex takk. Dafa kër gi lañ bëgg a yeesal. Mu jox ñu ndigal lu ñu yeesal ko. Ñu am tawféexu ku xool kër Serigne Cheikh jëmm ni mel xel dem ci ñun Aliou Cheikh Fall gépp. Loola doy nag sant. Xel dem ci le 5 août bi muy wax ak ñun, mu wax ak ñun ci làmmiñam. Mu seede ay ngërëm, suñ magay mi ngi may dégg neen leer na ñëpp gërëm nañ leen. Loolu doy nag sant. Mu def ñu ba mu fi bàyyi koog léegi. Sëñ Amdi Fall ndigal lu mu ñu jox bu jeexee mu joxaat ñu beneen. Te sëñ see jëm def suñu xol. Du diis ci ñun, du mett ci ñun, du jafe ci ñun. Day nag sant. Kon ni ñu ko mat a sant moom daa bari moo tax. Ak
xam naa dinañ ci ñëw ci cant googu nga xamante ni bokk na ci li waral jotaay bi. Waaye fi mu ne ñiy seetaan ñi ngi dundaat sëñ Cheikh Jëmm. Ñu ngi koy dundaat, ñi ngi fàttaliku ndax ku nekk nag am na fu mu jaar ak yow. Donte wax ji baritoon Génn bi maanaam néewoon na, waaye nit ñi bari na ñoo xamante ni xam nañ kan mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm ak secret bi mu doon. Waaye bëgg nañ danga koo laal léegi muy alali Cheikh Ibra, daara jooju bëgg nañoo xam formation bi ni mu demee, ndax tey buñ nee général Omar Seck, xel li muy njëkk a dem mooy alali Cheikh Ibra. Formation boobu nan la def ba taxaw?
Waaw, xam nga loolu wax daan naa ci wasa wataay yi Sëñ Bay. Xanaa damay waxaat ne ay gone lañ woon yoo xam ne bi ñu sooboo ci durus xasida ak topp mag ñooñu, ñu ngi tudde woon seen bopp bandi yàlla yi. Booba man ministre laay def boobu. Ku mel ne sëñ Pape Bawo ak sëñ Gédé kii nga gis ci wet gi, sëñ Gédé bay, booba ñun ñaar la woon. Ñu dem ba ci yàgg ak sëñ Seex Jaw Gédé ak ñenn ci mbokk yi, sëñ Seex Jaw Gédé ak ñenn, li may wax ne lu yàgg la. Ñu dem ba ci yàgg, ñu am ay murid yu bokkoon, ay sëñ làmp, sëñ mut seen, ay jigéen bokk ci li ëhlu boobu, soxna Faalo, ñeneen ak ñeneen. Ñu tudde woon suñu bopp ba ñun bandi yàlla yi lañ tudde woon suñu bopp ñun. Ñu dem ba ci yàgg ba bis ma dem kër gu ñuy wax Baay Cheikh Awa Balla Joxaane, bay dëpp ku ñuy wax soxna Joor Kan moom woo téléphone boobu, maa ngi ne ko yaa ngi wax ak bandi yàlla yi. Mun ma: Omar, yow doo bandi yàlla de, yow Omar doo bandi sax, yow alalu Cheikh Rafal nga. Mu ne ko wax nga dëgg de, man alalu Cheikh Rafal laa de. Maa di teg appareil bi, daal ne gars yi gestu leen, ñoom ñi gédé ngi. Ma ne bis naka tey ahlu bi tuddul bandi yàlla, alalu Cheikh Rafal la tudd. Ñuy dox ci loolu, di dox ci loolu ba ñu ay tànk lañ, mënuñu am fukk. Suñu masaan di génn dem fenn di fa liggéeyi, dama leen di wax ne fañ jëm di fa liggéeyi de, ami lu ñu lekk, ami lu ñu naan. Daal di ku mel ne Cheikh Diaw Baxdaat ak Gédé mi, ñu ànd, ñu daal di dem Madiali ay lujum. Man ma dugg ci marché bi Madial ba am xaalis, ñu boole lépp takk dem liggéey ba ñëw di toggal suñu bopp. Maa ngi fàttaliku mas nañ fa dem Mbàkke Njokk, dëkk suñu baara la doon fa liggéey. Ba dund ba jeexee koroog maa takk sama laxasaay ànd ak Gédé mi ak ñeent ci mbokk taa dugg marché Kokki.
Donc nga jëlal Gédé.
Dugg marché Kokki, marché Kokki. Li may wax nii ñoo ko àndaloon, ñu ngi fi. Ma jàll fa ba amaat lu ñu lekk, ñu waat indi ci dëkk bi lekk fi togg 2 fan. Kon na xam ni booba fu ñu mës a dem rek dañuy màjjal li ñuy fay togg ak paas bi yëpp. Buñ paree, ki ñu liggéey woon mu ta ñu tàllal ñu loxo, ñu dem si yoon. Waaye loolu nag, bandi yàlla yooyu nag mooy dox di dox ba tudd Aliou Cheikh Fall, mooy dox bu dox ba bis nag ñu ne nañ jël mbooloo mi. Ñun boobu ay tuutànk lañ, boobu Aliou Cheikh Fall melagul ni mu mel. Booba kenn ci ñun ku mën a am 1000 amul. Ñu jël mbooloo mi def li ma la wax nag, daal di demaat dem ci Sëñ Cheikh Jëm Fall. Fekk ne boobaa la ma la wax siyaara ji woon naa Sëñ Cheikh Jëm bu yàgg benn bi si néegam ba. Bi ñu agsee nag, koroog la wax ne li may wax ni ma may dégg de, mbooloo mi nu mu tudd? Am ku ne ko amul tur. Mu ne ko ankay, maa ngi koy woowee Aliou Cheikh Rafal. Mu ne waaw kay, waaw.
Yow yaa ko wax loolu.
Waaw, mu ne mbooloo mi nu mu tudd? Mu ne am ku ne ko amul tur. Mu ne ko ankay, maa ngi koy woowee Aliou Cheikh Rafal. Mu ne noonu kay baax na. Daal dinaa dimbali sama bopp. Benn biteel la jël ñaan ci jox ñu. Daal dinaa jël, dinaa boole ku bokk ci yéen, ku bokk ci mbooloo mi, ku bokk ci man, bokk ci mbooloo mi. Ñuy dox ca loola ba ñu jógee fa ca loola, liggéey bi daa taxaw, doxul mètre. Maanaam ñu ne ca ba koor di jub si, ci laa la wax ne la ci laa jël dem leb, dem kër dara ajuma Jóob lebi nag, ñëw daal ne di ma jàll, ñii di joxe 2000, ñii di joxe 1000, ba mat koroog bu biir kër say jëm bu faal dañ fa accès la mat 20 000 jox ko sëriñ bi. Koor googu laa wax ne la ca ko comité gi ci lañ dajaat 10 000, ñaareelu comité, ñetteelu comité bi joxe wuñ, ñeenteelu comité bi joxe wuñ dara ndax yoruñu ko woon. Waaye moom ba sëñ Sidi Muxtaar yónnee tàndarma ja ak suukar sa jox nañu ci ñun, booba defar gaa ngi ñëw. Waaw, loola nag dëkkul ci saa yuñ déggee ndigal lu jógee ci kër Sëriñ Tuubaa, ñun danañ fexe ba dajale dara ma jàll dem yóbbu fa. Ci biir koor googu nag ci la soxna Jaara bi dugg see ci daara ji, ci la bokkee. Bi mu bokkee nag, yàlla def na moom bu fekkee rajo lay liggéey, xamante naa ñu bari ci lay def ku mu woo rek expliqué la daara ji, ubbi ko groupe WhatsApp, ñu daal ci dugal. Noonu la daara ji dem. Teewul nag ñun Ñu continué waat ñun suñu laxasaay rek, fu ñu dégg sëñ bi woote rek ñu dem. Di bu fekk di bokk ci tool yi. Maa ngi fàttaliku sëñ Moustapha Fall Mbar mi ñu jógee. Tool yi ngaabu bi ñu koy ruuj, am na ruuj bi ñu ko mujj ruuj. Kon ma agsee nuyu ko, jox ko loxo, dana ma yow laxasaay nga takk dëgër na de, te boobu xamante xam nga sax waaw. Ma ko jox loxo rek mu nikk ne ma laxasaay nga takk dëgër na këng. Bi ma jógee maa ngi laaj sax li mu wax mooy lan, waaye ginnaaw gi laa soo di xam li mu wax lépp. Léegi boobu suñu see jëmm faa rek moo takk laxasaay gi. Waaw, ak saa suñu bay.
Loolu am na solo lool. Ñu ngi nuyu Gédé mi bu baax, ndax li ma waxee sànq rek, sëñ Cheikh Jëm moo bëgg mu doon seede, ndax jotaay bi bari na barab yoo xamante ni bëggoon nañ ko fa defee si ngoon ak léegi. Waaye mu nuy wommat dina wommat ba ñëw fii ñu fekk fi Gédé ngir mu seede lii nga xamante ni Seydina Omar, ndax Maane moom dañ fu mu teew moo ne tuxoo fa. Sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon loolu. Ñu bëgg nag ngay ñëw ci ki nga xam ni tey moo fi nekk di Cheikh Fall, yàlla na fi yàgg loolu te wér, muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda. Gis nañ ni fala sëñ Cheikh jëmm tegoon, fala la teg, lam la daan digal la lay digal ba tey, maanaam ab sëñ Cheikh jëmm la ci yow ba tey tey jii nii.
Waaw, loolu xam nga lu ko waral mooy mat guñ mat ñoom. Ndax sëñ Cheikh Jëmb Fall, bu fekkoonte ni su defaree lu mel ne Omar Seck rek, bàyyi koo fi Omar Seck fay wala liggéey bi muy liggéey sax doxatul, kon ñëpp jam sëñ Cheikh Jëmb. Waaye moom ab sampam ak defaram, moom daraay boppam, daraay moom dara ñëru ko woon ci moom, doomu aadama yi rek la moo taxoon muy def. Moo tax koroog ba mu wàccee liggéey, ñu ànd ak mbooloo mi dem Sëñ Amdi Fall jox ko liggéey bi. Sëñ Amdi ci saasa boobu ñu ko yóbbul tonn ceeb ak 20,000, ci saasa lan ma yóbbuwaatal ceeb beeg 20 toggal ma añ suba. Li may wax ni bisub altine la, ca ngoon talaata ca la togg liñ togg fukki mbana ya ak Alli Cheikh Fall yóbbu ko jaanatu. Boobu ñu ngi bay jaanatu mooy kër ga. Talaata, àllarba, alxames ñu commencé bale Touba. Ajjuma mu ne naa continuer togg añ yi maag alal ji, ñu togg añ yi alxames, ajjuma, samedi, dimanche ba altine. Ñu ñaan ma fekk ko ci biir saal ba, wax ko la ma koy wax, dénkaat ko mbooloo mi, daal di dem nag sama kër. Talaata ci fajar la xëy ne suñ ngunda, mu ne ko Faal, mu ne ko ana Omar Seck, mu ne ko ma nga kër, mu ne woo leen ko mu ñëw. Koroog laa ñëw, li may wax nii fa la fekk Sëñ Daam Sooda. Sëñ Daam Sooda Fall boo gisee mu jàpp ma ba léegi ma jàpp ko, bis booba la. Lu bari xamuñu ko. Bis booba la ko fekk ca néegu bi biiru sëñ bi, sëñ Ngunda toog, sëñ Daam Sooda toog ci suuf, bàyyi Cheikh Kan toog, ma ne nikk jox la sëñ am di jox ma loxo, téye sama loxo bi ba pare ngëpp sama te ko jaram yi. Na ma Omar Seck, ma ne ko faa, mu bul tiit, bul jàq, maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw. Ne ma loo yot dañ jot, loo dugg dañ ci génn, loo bëgg dañ ko am. Daal ma kër gi fi laay màggale. Daal na sëñ Ngunda wan ko, sëñ Ngunda jóg wan ma kër gi fépp liñ bëgg ñu def ko fi ci yeesal ko ci ay làmp ak yooyu. Sëñ Daam Sooda moo génn ma tajeewaat ak man ci croix bi, ne ma nikk jox ma loxo, ne ma dégg naa sëñ bi wax lu mus wax kenn, daal mi de jàpp naa la wallaahi nasim. Loolu nag boobaak léegi ñu ànd ak sëñ am di ci liggéey bi, muy ku bëri doole. Wax naa la ne la man li ma wax ragalu ma ci, maa ne ku toog ci kanamu sëñ Cheikh Jëmb Fall ba mu ne la jàkk, nga ne ko jàkk ci kanam ko toog mu tuuti ci yow. Waaye ba may wax wax jooju sëñ am di taxul, dégg nga wax ji.
Dëgg la.
Wallaahi li may wax nii, sëñ am di ku mat lim doon sëkk Cheikh Fall la, ndax bàkkeb Serigne Cheikh Jëmb la la giñal. Man luqi woon sama bët yombul, ndax lu ne diggante bi Sëñ Cheikh Jëmb wan na ma fi lu ne, jaar na ma ak moom fu ne ci xeetu lu ne def naa ko ci diggante bi, ci ay lëxuur yoo xam ne may dugg jële fi jàmbur te jàmm rek ci mujj. Jàppoon naa ne ku mel ne Sëñ Cheikh Jëmb dootuma féete fi ma féete woon ci loolu. Te ba fi may wax ak yow moom Sëñ Cheikh Jëmb Fall, wallaahi lu wér la, bàkkeb Cheikh Fall li muy wax ni sëñ mag yi mën na ci seede, ndax léeg-léeg ma woo ko ne ko sëñ naa nga xam ne li ma wax. Ak na ci Omar loo bëgg ñaan ma ko, te bi muy wax Omar loo bëgg ñaan ma ko néew fi moom Sëñ Cheikh Jëmb Fall. Kon maa ne sëñ si am di ku mat lim doon la. Ku mat lim doon la. Léeg-léeg ma toog ba ci yàgg, ma jekki-jekki soxla nangam, woo ko moom, woo suñ gund ne ko un sëñ mooy nangam, ma ne ko nangam, mu ne ma nangam, loolu lijjantiku. Yi fu ñu jaar bëri na ci diggante bi, ndax am ni ci diggante bi mu nekk Cheikh Fall ak léegi li mu fi def loo. Li mu fi def loo ñu jëfal ko fi. Maanaam mu ngi ko xaajoon ñetti xaaj, benn ba lañ jëfal sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Xam nga li ma wax. Ak saa koy.
Waaw, loolu de wér na moom. Ba tey jii sax alali Cheikh Ibra Fall ñi ngi ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Amdi Fall moo leen ko jox, muy kër gee nga xamante ni mooy kër Cheikh Ibra Fall ga nekk Thiès, Madina Fall, nga xamante ni Jazbul Murid dem na fa ay yoon, ak mbaar mii nga xamante ni fa la ñuy toggee ndogu at mu jot. Sànq rek Seydina Omar mi ngi wan travaux yi ak fi nga xamante ni daanaka ñi ngi si finition yi. Xam naa du ñàkk télé bi tamit dana fa dem wane la nga xamante ni mooy liggéey boobu, muy liggéey boo xam mi ngi dox ba léegi. Ku si bëgg a jokk nag mbaa nga jàpp ci, na nga jokkoo ak général mi Seydina Omar Seck wala ki nga xamante ni mooy Soxna Jaali Bët. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare tey, di bég bu baax nag ci lii nga xamante ni dimbalee nguñu ko ci Serigne Cheikh Jëmm. Balaa ñoo ñëw si cant gi, baatu alal, loolu lu rëy la, Seydina Omar.
Waaw, xam nga alal moom ñun dañoo dama wax ne lépp lu Yàlla bind ngay nooy alal Cheikh Fall la. Ñun dañoo nangu sunu moomeel ci Cheikh Ibra rek te dëgg. Damay wax ne alal Cheikh Fall yàgg na fi de. Waaye bu jamono ji ak Baay Fall gi ni mu toll, boo nee alal Cheikh Fall, xel yépp ci ñenn lay dem. Loolu nag tawfeexi Cheikh Fall la, doole si Cheikh Jëmb Fall la. Damay wax ne si Cheikh Jëmb Fall, wallaahi bëgg def la li nga doon, bëgg laa def li nga doon, mu xool la xef moo ko gën a jafe ci moom. Li may wax lu wér la. Te képp ku jaxasoo si sa jëmb xam na ko. Bëgg dimbali nit ci may ko alal, dimbali nit ci def ko góor, àggul si sa jëmb ci wex, maanaam jël kaasu ndox naan ko mu àgg ci biiram moo ko gën a jafe ci moom. Dooleem mu nag moo tax boo nee alali Cheikh Fall, xel yëpp dem ci ñenn te ñëpp di alali Cheikh Ibra Fall. Ñun nag ku nangu luñ doon la xam ne alali Cheikh Ibra lañ. Moo tax soxlawuñ dara. Ali wax naa ba tey ne alali Cheikh Fall am na ci ñoo xam ni ñoom jéemu ñoo am dara, lu ñu am Cheikh Fall ko moom taxawaluñ dara, du kër, du ot, du dara. Lu ñu am daf leen a dab, ñu nit may leen ko, bu dee kër wala bu dee am. Gis naa ci ñoo xam bu dee oto bañ yor dañ leen ko may, gis naa ko ci. Te lépp lu ñu am ñoom dañ ko jël jox ko Cheikh Ibrahima Fall. Man mii di waxee yow, damay laaj ne leen sëñ bi joxe ne ndigal nangam, dañuy laaj ba nga gis nit ko joxe ba jeexal ne dama loolu ma la jox dama koo lebe banque, joxoon ma ko Cheikh Rafal.
Kon joxe ba jeexal bi ñoom ñu ngi ci ba
léegi. Ñi Mbàkke Cheikh Rafal am na ci ñoo xam ne dañuy joxe ba jeexal. Waaw, loolu nag doole sëñ Cheikh Jëmb Fall la. Ñu alal nag mooy li nga xam ne mu mel ne téléphone bii maa ko moom. Téléphone bi sakku wuute teg boppam fenn, sakku wuute dugal boppam fenn, ndax xam mënu ko sax. Sakku wuute te ne fii nga may teg wala fii nga may nangam wala nangam.
Ba mu composé.
Waaw, mu composé boppam. Sakku dara. Téléphone bi nag ni mu oyofa ci man ba fu ma neex dugal ko, fu ma neex teg ko fa, lu ma neex composé ko ci. Ñun ñoo ko war a gën a mën a oyof ci diggante ak sëriñ bi. Waaw, ak ça loolu mooy alal.
Loolu ak jàng la gu goo xamante ni bind mu bees la. Waaw, nekk na loo xamante ni lu am solo la, tey jar na sant, ndax li nga nettali fii sa digganteeg sëñ sa jëmm, laataa nga koy gis fa nga jaar, bi nga ko gisee ak lim la defal. Xam wax nga ko sànq, buñ nee général fi mu ne ci yoon bi, ñëpp seen xel yow lay daj. Loolu maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm moo ko def. Ngay waaj bis boo xamante ni daa nekk bisub cant Serigne Cheikh Jëmmu Fall, ndax waykat ba day wax ne kuy sant wala sax kuy kañ sa mbër bañ a xaabaabal dangaa ñemewul, mbaa sa mbër daa matul mbër, doole ji daa bariwut. Yow nag ki fi nettali si nettali kese, waxuma la nga dund ak moom wala nga gis ko wala mu am sax fu mu jaar yow, waaye si nettali kese ku ko dégg dana xam ni kooku li mu doon mat na ko, te it ku mat a sant la. Cant gi ngay sant maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm, ren jii nga ko tàmbali wala?
Waaw, de bi mooy ñeenteel bi édition, ndax daanaa ko def kër ga. Bi ma ko mujj daaw jéeg, bi ma ko mujjee def fi la ko fekk. Def naa ko daaw, mais defi ma ko Touba. Ko yóbbu woon Paleen sama dëkkub maam. Dama ko indiwaat Touba nag. Daaw jéeg bi ma ko mujjee def fekk ko fi, dañoo toog ba guddi ma ngi am addiyee ju ma yónnee. Ne ma sëñ bi ne nga def ko ci liggéey bi. Fekk bi ñu ko tàmbalee damaa ñëw ne ko damaa bëgg nga ñaama ku fa teew aajoom faju. Mo dina am de. Bañ toogee ba ñu subale ma nga yónnee ma addiyee ji, ma sëñ bi ne nga def ko ci liggéey ci cant gi. Ñu xëy bis booba cant googa kilifa yu bëri ñëwoon nañ ca, ba ci sëñ Cheikh Ndiaye Meng ñëw na ca korog.
Saa borom yàggal ko fi lool.
Maa ngi ñaan jotaay bi mu toogal Cheikh Moustapha Fall. Yàlla yàgg fi lool te ak Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Saliou Fass Sow yónni fa njabootam gépp, sëñ Cheikh Mbacke Fall mooy sëñ Cheikh Mbacke Cheikh Assou Ndiaye. Njabootu Cheikh Moustapha Fall gépp korog kenn disul. Si sa jëm bañ cantee ba cant gi jàll.
Ma dem dajale addiya ji ma ji jenn lu tuuti, ndax addiya du bari. Ndax addiya du bari, su ma nee du bari mooy lu mu bari bari bari. Gis nga ko la joxe lu ëpp li nga joxe. Kon du bari. Te addiya loo ci joxe desal nga. Moo tax du bari, te la nga desal moom moo ko. Sëñ bee ko moom ci addiya war na bokk. Moo tax du bari. Ndax la des soo ko ci dogoon mu ëpp loola. La ma yóbbu nag ne ko sant nañ ci bis bi na nga ko waxee woon. Wallaahi maga yee ngi toog ci làmmiñam, mu ngi ci vidéo yi sama ci internet bi. Moo wax ne xamoon naa noonu lay demee. Ma ne ko dama bëgg nga dimbali ma ajjuma gu jot ma lay sant. Wallaahi azim, li ma lay wax nii maga yi dina ko déglu. Ma ne ko sëñ bi dama bëgg nga dimbali ma ajjuma gu jot ma lay sant yow sëñ Cheikh Jëmb Fall. Maga yi moo wax nangu na ko. Sëñ bi nee na man na xam te ni sama yéene nekkul ne at ba at maa ajjuma gu jot dama fas yéene di sant sëñ Cheikh Jëmb Fall. Dama dul yóot nag lu ma ak seegul. Ndax dama koy bàyyi ak boppam. Waaw googu moom moo wax xale kulli ay danaa ci àgg. Waaye du ma ko yóotu nag te ak seeguma ca. Waaye moom wax na ma waaw xam naa ne man Amar dinaa dem ba ajjuma gu jot may sant sëñ Cheikh Jëmb Fall di rey nag ak gileem di joxe di sant sëñ Cheikh Jëmb Fall ndax wax na ma ko. Te bu ma demoon ba bis set may sant sëñ Cheikh Jëmb Fall taxul ma def ko, taxul ma def xàq ji ma defal. Maanaam sëñ Cheikh Jëmb mënu maa wax ci moom lim ma defal, mënu ma ko wax nit di ko dégg ba nit di ko gis, ndax saa irsi la nit ñuy gis. Waaye li ma xam sama digganteeg moom ci lu ñu dul dégg di ko gis du lu ñuy wax, te comme neex gëstul sama digganteeg sëñ Cheikh Jëmb Fall. Fas yéene naa sama dund turam yi fu waay toll di ko dégg ci di ko dégg ci man, ndax maa ko wax. Maa ñëw ne ko damaa bëgg taxaw ci àdduna fu ne sant la. Wallaahi mu ne man dana am, te dana am googu xam naa lu wér la dana am. Ma ne ko fas yéene naa sa tur wi yëkkati ko ci àdduna gépp ci man lay bàyyi ko. Te loolu gëm dana am googu gëm naa la dana am. Sëñ bi jërëjëf.
Waaw jërëjëf Seydina Omar ci leeral gu am solo goo nga xamante ni leeral na ko. Gis nga wax nga ko ñeenteelu yoon bi mooy ren.
Waaw.
Nga xamante ni cant gi muy sant nag moom ci la dëkk, foo ko fekk sëñ Cheikh Jëmm lay waxtaane, moom lay dund. Waaye nag bëgg nit ñi jariñu si maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm, bëgg day faral di wax ni lu fees ci xol feeñ ci jëmm. Li waral sëñ Bamba tey woote màggal gi nekkut at ba at lay sant yàlla, déedéet, si la dëkk, waaye daa xam ne lam la koy sunu borom defal lott na ci moom kese, mu sant ko, mu tax mu woo nit ñi. Moom moo dal kii nga xamante ni mooy Seydina Omar mii. Cant gi maanaam nan lay demee, programme cant gi yi weesu ma bëgg nañoo xam nan lay demee ak bu ren bi noo ko bëgg a defee.
Waaw, yi weesu dañ daan xëy rek jàng alxuraan, jàngi xasida, bu ngoonee ñu def cérémonie, jàngkat yi ñëw jàng. Xam nga ren nag dama ko may sant Serigne Cheikh Jëmb Fall, dama ko dara jaale Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda. Di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Dama ko wax ne ko lépp lu ma liggéey loon Serigne Cheikh Jëmb def naa ko hadiya Serigne Cheikh Jëmb Fall. Fas yéene la liggéeyal ngir nga yàgg fi te wér. Lépp lu ma liggéeyal Cheikh Fall mun nangu ko, ndax Cheikh Fall nag maa ngi xamal gars yi da ngay gis ku naan li ngay liggéeyal Cheikh Fall yàlla na ko Cheikh Fall nangu. Ku Cheikh Fall nangu sa liggéey du la liggéey loo amul jot googu. Loolu la ci gars yi bàyyi xel. Si lu ku mu nërta nangu sa liggéey du la sant liggéey.
Dëgg la.
Xàmmee na, ràññee na. Moom fekk ker ci biir lëndëm na ko coppet ba rek mi ngi nii ñëpp jariñu ko, ko xàmmee na ñi muy jëfloo ku mu nërta fay ak ku mu nërta dimbali fay amul kenn, amulu kenn bor sax. Ku mu nërta dimbali du la liggéeyloo. Waaye man maa ne suñu am di lépp lu ma liggéey Cheikh Fall def naa ko addi nga yàgg fi te wér. La ma liggéeyloo suñu sa jëm lépp nag def naa ko moom, defal naa ko addi mu fekk fa mu ne. Def naa ko addi ndax saa yu waat na. Moom it muy koo xam ne li tax moom muy kenn ci man koo xam ne wallahi ku mat sëkk Cheikh Fall la. Ku day sëkk Cheikh Fall la. Lépp Cheikh Fall si am di Fall la. Fii jamono ji ku lu wér la lay wax. Ndax man du ma wax ne damaa dégg wala nanga damay dund ak ñoom, di toog ak ñoom ñuy wax may wax wala may def ñu may wax may gis lañ may wax. Ma dara jaale ko bis bii ngir mu yàgg fi te wér. Tuddee ko Sëñ Daam Soda. Sëñ Daam Soda la ñu boole ma tuddee ko bis bii tey ngir suqali suuxat sama diggante ak moom ba ñëpp xam ne moom ku ma jàppale waaye ko jàpp la. Te jàppam googu ma jàppoon te génnuk sëriñ ba ma génne ci saalu Sëñ Amdi bi, te boobu xamugu may kan wala bu ma xamee dama naan dégg tam nangu maa téye jàpp ma ci wax ji ma Sëñ Amdi wax. Moo waral lii lépp tey.
Bis bu ñu xëyee ajuma ci ngoon lañ koy tàmbali ak alli Cheikh Fall gépp, sëñ Moutala Fall xidma bokk ci alali Cheikh Fall ak njabootu alli Cheikh Fall gépp. Maa ngi siyaar ba Mbër Kebe sax ci njub bi nga xam ne mooy jëwriñu réew mépp, ak sëñ Mor Ndiaye xarit teel bi mu jëwriñu bitim réew, soxna Jaaba Cissé muy jëwriñu soxna yëpp, ak sëñ Ba Korea bi nga xam ne mooy porte-parole alli Cheikh Fall. Ajuma ci ngoon la waa ahlu xasida di ñëw ci ngoon nga def fa ngontum xasida, ngontum moom si sa dex ña ngi laa ko tuddee. Waa ahlu murit sikkar fa ba mu guddi ñu ñaan. Bu ñu xëyee samedi dañuy jàng alxuraan, jàngi xasida ci yendoo ko ba añ jot ñu añ, bu tàkkusaanee ñu waxtaane Cheikh Fall, def cérémonie bi. Bu cérémonie bi jeexee, sëñ Modou Ayda Fall a nga fa, sëñ Mbacke Ndoye a nga fa, waa Thiès yi ñoom sëñ Gonda Seen a nga fa, sëñ Modou Fall, sëñ Baara Dia, ak sëñ Elimane Touré Xasaayit ak murid yu baax yëpp, sëñ Abdou Joxaane, ñëpp daal di ñëw fas yéene sant sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Bis bi koo ci woo?
Waaw, bis boobu maa ngi ci woo ku Yàlla, ku Yàlla bind ngay nooy rek. Maa ngi lay woo ci bis bi boo mënee ñëw, ndax am nga ci wàll sant sëñ Cheikh Jëmb ñëpp la war. Ndax ko xam ak ko xamul, ko yëg ak ko yëgoo, sëñ Cheikh Jëmb dimbali na la fa nga nekk. Kon bis boobu sant sëñ Cheikh Jëmb Fall ñëpp la war, maa ngi ci woo ñëpp. Waaye nag di ci tudd ñoo xam su ma ngi tuddee yóbbaale na ñëpp. Su ma tuddee njabootu sëñ Cheikh Jëmb gi ñëpp lañ. Mënuma wax njabootu sëñ Cheikh kenn génn ci bopp. Waaye di tudd woo njabootu Cheikh Moustapha Fall gi, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, yàlla na fi yàgg te wér, ak rakkam yëpp, ak sama baay sëñ Cheikh di Fas Saw. Waaye di ci woo sama ñaari xarit yi ak seen rakk, ndax di ñoom ñu ma sotle lañ ci yàgg maa sotle, muy sëñ Fallilu Fall, muy sëñ Modou Aminta Fall ak sëñ Moustapha Fall Mbar. Kon bañ njëkkee yeesal kër Sëñ Cheikh Jëmb Fall, ma ñëw ànd ak sama jabar di ko tàggu si ne ko damaa bëgg ñu dañoo bëgg a yeesal kër Sëñ Cheikh Jëmb. Moom moo wax ci lam ñi moom sëñ Fallilu ne ma ko yeesal kër Sëñ Cheikh Jëmb yees, te la ma wax lu wér la. Léegi wan naa la audio yi sëñ Moustapha Fall Mbar yoo xam ne day toog ci yàgg mu envoyé ma audio di ma di waxtaan ak man, di ma ñaanal. Kon ñu ngi leen ci woo, di ci woo sama xarit, sama soppe sëñ Abdou Lahad Fall mu sëñ Cheikh Ndiaye ak sëñ Moustapha Sylla. Waa kay, waaye maa ngi ciy woo mbooleem kuy diglu kaddu gi. Waa Jazbul Murid moom ñoom maag ñoo bokk liggéey Cheikh Fall, sëñ Aliou Badara Ndim ak sëñ Mamour Ndaw ak sëñ Bay Lo ak sëñ Ndongo ak murid yëpp. Waaye àll Cheikh Fall maag ñoo bokk cant gi di. Ñoom maag ñoo bokk cant gi di. Ñoom li ma sëñ Cheikh Jëmb defal ba may bajji bajji, ñoom defal na lu ko raw ñu ne nii. Ndax fu waay taxaw ne man àll Cheikh Fall laa, ñu nga xam ñu xam ne xel yëpp dem si Cheikh Jëmb Fall. Kon ñoom maag ñoo bokk cant gi di. Kon maa ngi woo ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, ñu ñëw ñu sant si Cheikh Jëmb. Lañ fa am ci ay yiw nag ak i tawféex yëpp, alxuraan ji, xasida yi yëpp addi si Cheikh Jëmb la. Waaye yiw ya fay wàcc dañ koy def addi Cheikh Fall, si am di yàgg fi.
Xam naa nag balaa ñoo tëj, sa diggante ak sëñ Daam Sooda mi nga xamante ni mooy parrain wu bis bi, waaw.
Waaw, sëñ Daam. Sëñ Daam ñu bëri dafa ñoo xamul ne Cheikh Fall mooy boole. Sëñ Daam suñ xamante ci xilaaf ak si Sëñ Amdi la, te yàlla na fi yàgg te wér, Sëñ Amdi Fall. Sëñ am day mel ne sëñ am dañoo boole rek, sëñ am dañu boole rek, ndax li may wax ne jotaay boobu la xewee, fa la génnee jox ma loxo, kon sëñ am dañu boole. Te sëñ am di ko xam lépp la. Baa xam nga sëñ am di lu mu jubloo ñaan matu ko, wallaahi lu mu jubloo ñaan mu am, wala lu mu jubloo def moom moomu, wallaahi la si matu ko, matu ko, matu ko une minute, ndax li ma lay wax lu wér la, lu wér, dama koo dund.
Yàlla na fi yàgg lool.
Dama koo dund de. Sëñ Daam mii nag, sëñ bi daf ñoo boole moom mu féeteeg man te nekkul ne dafa bañ. Dafa wax ne ku may xool ci Omar di nga ma mere, ndax yàlla ma ko bëggloo, Cheikh Fall ma bëggloo général. Daal ne ma Omar ko faa mun a wuutale wu ma la ak sama jëmm ji. Kon kooko la ñu boole, damay wax ne Cheikh Fall la. Koo xam ne day dem day waxtaan yow waxtaan woo xam sax doo xam waxtaan wi daan li jom na ko dégg, loolu leneen la. Ko maa ngi ko sant bu baax nag, di sant si am di taala. Mooy moom def naa ko, maa ngi koy woo ci bis bi. Ak sëñ soxna Ndey Xadi Fall mu sëñ am di Fall. Ak sëñ Ngunda moom sëñ am di Fall. Sama xarit la lool. Moom saa yu ma gisee appelem rek maa ngi déglu kàddu sëñ bi. Saa yu ma woowee rek nee na ma wuyul sëñ bi, ba sëñ bi nee na ba am waxal ak sëñ bi. Maa ngi koy siyaar ku ñaa mu yàgg fi ak sëñ Mor Mooy ki ma tooñante léegi sama xarit ak njabootu sëñ bi ñëpp, sëñ Cheikh taaw ba ci caat ma, maa ngi siyaare ñëpp rek.
Yan kàddu la Seydina Omar di tëjee rek?
Xanaa di sant di Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mbooleem koo xam ne bokk nga ci liggéey àll Cheikh Fall gi di jëf ci liggéey bi. Maa ngi lay sant di la gërëm te di la woo nag ci cant gi, waaye di la woo ci liggéey Cheikh Fall gi. Cant gi lu fees ci xol di tuur rek la, waaye dëgg dëgg mbir mi ngi ci liggéeyal Cheikh Fall. Cheikh Fall mi ngi liggéey lu Cees, di liggéey lu janatu. Janatu daaw lañ ko tàmbali bañ ñuy koor ñu ajoon ko, ñu tegani woon ndigal loolu ne ci ndigalul koor gi jóge fa dem Cees. Bi ñu gàmmoo pare la sëñ bi digle na mbaar mi pare ba mel ne na mu war a mel. Ña nga ca ñu électricien yaa ngi ca di monter plafond bi, gis nga ngay raax. Kon moom liggéey baa ngoog. Ñu ngi ci soñ ñëpp nag ci karo ak peinture buñ peinture yëpp, ak ñu ngi ci soñ ñëpp daal pour liggéey bi pare ba sëriñ bi mën cee jot, ba mën cee liggéey Sëriñ Tuubaa ndogom yi. Cees it ñu ngi cey woo ñëpp. Pale ba laa ko tuddee, pale ba.
Pale ba, waaw.
Waaw, bâtiment bu mag buñ fay defar boo xam ni bu àggee yemuñ ca leneen ak yi liggéey am bari na lool. Kon ñu ngi ci woo murid yëpp te xam ne liñ bëgg a dunde daal mooy liggéeyal Cheikh Fall ak di sant Sëriñ Cheikh Jëmb Fall.
Incha Allah.
Ak saa jërëjëf.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Ilaala malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.